Billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wattabiina bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki ëtt bi, wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbale samay nuyu ci borom kër gi, Cheikh Boubacar Diallo, di ci teg al akh Jibril, di ci teg staff bi, ñi nga xamee ne ñoo téye kër gi, ñooy doxal liggéey bi ba kër gi di wéy di nekk barabu xam-xam, waaw, barab boo xamee ne nit ñi dañ ciy jànge, nit ñi dañ ciy topp ay masail, lënt lënt yeeg yépp rek mujj di dañ. Moo tax ñi ngi sant di gërëm, ñi ngi nuy boroom xam-xam yi nag, yi nga xamante ni si bis bu nekk rek ñu teral ñu ci seen xam-xam yi, di nuyu ñi nga xamee ne ñoo nekk ci groupe bi yépp. Di am mbégte lool ñu tànn ma ngir ma ubbi waxtaan yi nga xam ne moo jëm ci màggalu Tuuba le 18 safar. Xam naa ñu ko mën a ubbi rek fi ne, waaye cër buñ ma jox rek ndax goo ma ne sama lenn mate na ko. Moo tax saa yu ñu ma ci woowee rek damay am mbégte lool wuy ji ci. Kon nag Yàlla na Yàlla fay responsable yi nga xamante ni si ñoo may désigné di ma def loo yu mel nii. Waaw, tey nag dëgg-dëgg dama bëgg a wax sama yëg-yëg rek ci sëñ Touba. Waaw, ubbi naa sax téere yi dem bay bëgg bind, ma ne déedéet, man dama koy ubbi rek, dama koy ubbi rek. Nit ñi nga xamee ne ñoo ñëw nag après danañ wax ci léppam, danañ ko taarixal ci côté bi yëpp rek. Waaw, danañ wax ay jaar-jaaram, danañ wax ay diggaaleem, danañ wax ak tukkeem, danañ wax ak ñëwam, danañ wax ci léppam. Kon man dañ ko naaw, dañ ma ubbiloo rek naa wax sama yëg-yëg ci moom. Loolu daal laa fas yéene. Waaw, mel na nag kii ñuy waxtaane jafe wuute waxtaane internet bii nga xamee ne dafa jege ñëpp rek, ku ci tàppe woon xayaatu Cheikh Al Khadim, yow rek yaay des, waaye dañ la jox ba jox la loo mënta yem. Ku déglu it waxtaan yi ñuy def ci moom it, ku yem ci déglu ba rek loo bëgg a wax ci moom rek di nga ko mën a wax. Surtout nag ñun ñi nga xamante ni si dañoo bokk ci famille bi, suñu maam àndoon ak moom, suñuy baay ak yépp, suñu maam nettali leen, ñun ñoom ñu nettali ñu. Moo tax yaakaar naa wax ci moom duñu jafe. Waaw, mu mel ne dundam nag comme ñi ko ñëpp xamee, bu ko nit ñi dee tàmbali da ngay dégg ñu naan barab Mbàkke gii la juddoo, atum nangam la juddu, fii la jaar ak nangam, waaye yëpp dañ koy tëb ndax dana am ñoo xam ne dana ñëw waxtaane loolu. Ñun daal liñ bëgg a wax mooy bi nga xamee ne demoon jamono dem na ba doy waar lool, suñ borom nattuñu indi fi ay tubaab, ay buur ne fi, réew mi jaxasoo. Waaw, mu mel ne nattu Yàlla la woon, comme ni Yàlla di yàgga nattoo ay barab ci àddina. Waaye nag nattu Yàlla bu ñëwee lu metti metti, ku am basiira da nga gis ne yërmande Yàlla day tatafu nattu Yàlla, bu fekkee natt bu metti la, ngir mu wàññi wat am metteem ci kaw nit ñi. Lu mel noonu moo xewoon Égypte ba natt Yàlla ñëwee doon ay ati xiif yu metti gannaaw koom-koom, gannaaw ay taw yu bari, mu war a am ay juróom-ñaari at yoo xamante ni si dafa war a metti lool, ndox du taw. Yàlla ci baaxam xam ne boo bàyyee àddina bi nii te indiwul yërmande mu tatafu nattoom, kon ay bakkan yu bari danañ faatu. Te Yàlla dafa bind nit ñi ngir jariñ leen, ngir jàppale leen, ngir xéewal leen, ngir taxawu leen, ngir génne leen ci ay jafe-jafe, yóbbu leen ci ay lu yomb.
Ca la jële doomu ab yonant yóbbu ko ca barab ba fa nga xamee ne fa la mbir yi war a tàmbalee, muy Égypte, ngir bu mbir ya tàmbalee mu tegtal yonant ba yoon yi nga xamee ne ca lay jaar ba nattu Yàlla musal nit ñi, wala ba yërmande Yàlla musal nit ñi ci nattu gu metti googu. Noonu la sëriñi Sénégal yi meloon ci réew mi. Loolu mooy wane ne ci xikmatullah, waaw, même nit ñi kenn ku nekk jamono ji ngay ñëw di feeñ ci àddina, jamono jooju xikma moo tax nga feeñ heure boobu, maanaam sa rôle ma nga foofu, moom nga war a jouer. Ndax nit ku ñuul dafa yàgg ñàkk a dox, waaw, daanaka rek di dund dund bu suufee, ku man sa morom duma, waaw, di dund ci ay xuraafaat ak ay xuzabilaat ak yu kenn xamul rek mu yàgg lool. Mu jot nag nit ñi wala nit ñu ñuul ñi génn ci seen xafla gi te doon ay nit. Waaw, Yàlla nattoom agsi mooy ay tubaab yu jógee fu sori, ñoom nose seen àddina ba mu jaar yoon. Àddina laa wax de, waxuma alaxira. Dëgg la nag, fulaaluñ diine, waaye li ñuy wax xel ak xam-xam, xam-xam bi nga xamee ne moo lay may nga mën a jëfandikoo xéewale Yàlla ci kaw suuf. Moom gannaaw ay wax bu metti goo xam ne ñoom dund nañ ko, dem nañ ba ci kanam, ñu xam ne nit daal mérite na nekk ci àddina nu gëm nii, ku man sa morom duma, waaw, ku ëpp doole noggatu ku néew doole, ku kenn ku nekk daal def lu la neex saa nga tënku ci ay loi. Nit dama ne ëpp na loolu, ndax Yàlla da ko bind mu nekk sayyid alal kawn. Ñoom nag jaar nañ fi ñëpp jaar, waaye dem nañ ba ci kanam, ñu ne daal dëgg-dëgg nous méritons beneen vie, beneen dund gu gën gi ñuy dund. Ci lañ tàmbale nag xalaatkat yi ci ñoom di xalaat nu ñuy def ba seen mbir tegu ci yoon, nga xamee ne lu nekk dañoo war a xool nuñ ko war a doxale, ndax ñoom comme gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonant, seen xel bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox, xel tim ko ko topp dëgg-dëgg war na laa mën a may nga am istiqraar ci kaw àddina. Waaw, nga am istiqraar ci kaw àddina. Ku topp xel sax mu jubbanti la, yóbbu la ci Yàlla, waaye nag fa nga yemale sa mbir rek fa la yem, maanaam la la intéressé, la nga bëgg ci mbir mi rek ci ngay am. Li muy wax zalika mablaghuhum min al ilm. Waaw, loolu moo taxoon tubaab yi nose seen mbir di jariñoo suuf si. Ñu dem ba nga xamante ni si nag seen économie dafa laaj ay bagages yoo xamante ni si yu cher, loo xam ne mën naa am ñeneen ñi xamuñ ko, ñu ngi ca goor, waaye jariñoo wuñ ko, xamuñ ko. Mu leen tax génn fañ nekkoon di wër àddina bi. Waaw, di wër àddina bi ngir jariñoo yi bagage yooyu, ngir xamante ñi yeneen nit ñi, ngir def ak ñoom commerce. Waaw, waaye bi ñu demee ba nga xamante ni si gis na ne comme fii ci Afrique daanaka fii li fi nit ñi di dund mooy jaayante doole rek, ñu daal di ne ñun kenn gënuñoo sañ, kon comme am nañ doole ñu ne nañ leen jaay doole. Ci lañ ñu jaayee doole, di nangu suñuy alal, jaayee ñu doole, di ñuy jàpp ay jaam, ndax fekkoon nañu ñu koy def, jaay ñu doole sax ba nangu suñu réew. Waaw, jamono jooju nag ñëpp tax tooguñu woon di seetaan. Buur yi fi nekkoon ak ñeneen ñi xeex nañu ak tubaab bi ngir bañ loolu, waaye nag buur yi dañ fee dëkkoon rek, waaye nag dëgg-dëgg maanaam teguwuñu woon ci yoon. Ñoom it doole lañ daan jaay nit ñi, siif alali nit ñi, jàppe nit ñi ay jaam, di yàq ak nangam nangam. Waaw, bi buur yi dajee ak tubaab yi xeex, ca mujj ga tubaab yi gañe buur yi, jël maanaam moom réew mi di fi def ak dindi. Te tubaab yi képp ku diine ku saf diine rek seen noon nga, képp ku bëgg alquran, parce que ñoom dañoo àndaale woon li ñuy wax civilisation, dañoo bëggoon a moom nit ñi, soppi nit ñi ñu mel ne ñoom, nga xam ne ëllëg bu nit ñi yeewoo ba jële leen fi it duñ gis leneen ku lu dul tubaab yi ñu topp seen ginnaaw. Mel ne nag tubaab yi am nañ ndam ci lu bari ci loolu. Waaw, ba nga xamante ni si nag Ñooña jeex na, ñi nga xam ne ñoo taxawoon di jàmmarloog tubaab yi, tubaab yi gañe leen ci ngànnaay. Sëriñ si nga xam ne ñoom la Yàlla defaroon bañ baax, bokk na ci Xaadimul Mustafa kii ñuy waxtaane tey ak yeneen sëriñ yi nekk Sénégal. Mu jotoon sëkk nag ñu jël seen ñu jël ñu taxaw seen taxawaay ngir bu ñu tubaab yi notee it ba nangu suñu alal, nangu suñuy suuf, imposé ñu seen bopp, la gën a foor ci ñun muy suñ diine, ñu bañ koo nangu. Ndax diine lislaam Yàlla da ko tabaxee noo xamee ne lépp ci ne, waaw, lépp ci ne. Boo ci xasee dugg dañ nga ci réer, xam nga borom bi, xam nga fi nga jóge, xam nga looy def ci kaw suuf, xam nga lu dee di firi, xam nga bu ëllëgee fa ñuy wax àllaaxira lu fa xew, lu fa war a xew. Booleeg woo na la diine lislaam, nga set, nga jariñoo xéewale Yàlla yi nekk ci kaw suuf. Moo tax qimmatul xadaara al insaniya mooy diine lislaam. Moo tax sëriñ soos ñoom liñ gisoon mooy luñ mën a ñàkk it dëgg-dëgg suñ diine moom buñ ko ñàkk. Su ko defee nag mu des yan asalib la ñuy jël ngir taamul ak tubaab yi, ndax xeex moom mënta ñàkk. Xeex mooy lan? Mooy tubaab bi dafa ñëw am lu mu bëgg, fekk na la sa waa ñoñ am diine, fekk na leen ñu am ay aada, fekk na leen ñu am seen suuf, fekk na leen ñu am seen mode ni ñoo xam ne noonu la ñuy doxee seeni gouvernement. Léegi nag moom mu ñëw bëgg nangu yooyu yëpp def fii fi boppam. Ñi nga xam ne ñoo yoroon ngànnaay di xeex ak moom, ngànnaayam moo gënoon foor seen ngànnaay, mu faagaagal leen. Sëriñ sii nag ngeen dee topp taarix, am na benn réunion boo xamee ne amoon na su fee ñuy wax ndànd, tudde ko Ardullah, nga xamee ne sëriñ su mag si Alaaji Malik teew woon na ko, Xaadimul Mustafa mi teew woon na ko, ak yeneen i sëriñ yoo xamee ne dafa mel ne daal la lay jublu woon, lay jublu la nekkoon jubluwaay ba mooy gannaaw sëriñ buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di jaamaaloog tubaab bi, te tubaab bi mujj faagaagal cëpp, mënuñoo bàyyi tubaab bi mu nekk fi buur di def ak di dindi. Waaw, ñun war nañoo jël séddoo njaboot gi, fexe nag rawale njaboot gi ak seen diine, xool kenn ku nekk ni mu mënee def, ni mu mënee muamala ak tubaab bi, taamula ak tubaab bi mu def ko ba rawale ñi nekk ci ay loxoom. Lii rek moo wute seeni asalib, waaye ñu déggoo woon la. Alaaji Malik moom gis nga ko fa mu jaaroon ak tubaab bi, dëkk ak moom, di négocier ak moom ba tubaab bi nangul ko mu def li mu bëgg. Sëñ Tubaab moom fii la jaar, maanaam bàyyee tubaab bi lépp, ñëw ci àll bi, mel ne daal kii dafa mel ne kay dafa yor ville yi, kii ñëw yor àll yi, maanaam bayloo nit ñi, jàngal nit ñi, yar leen ci ñu am autonomie ci tubaab bi, duñ déggal tubaab bi, duñ faale tubaab bi. Ndax bokkoon na ci yi nga xamante ni si bokkoon na ci ahdaafi tubaab bi mooy mu imposer boppam ba nit ñi di jële seen lépp ca moom. Moom nag ci loolu la doon xeex, ndax slogan boobu nga xamante dañu ko daan wax naan Sëñ Tuubaa nee na bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, mais am na ñoo xamante dañoo jàppoon ne tubaab dañ ko war a jaamu jamono yooyu. Léegi loolu slogan la woon pour contrer imposer maanaam nooteel gi nga xam ne tubaab bi da ko amoon ak fees bët gi nga xamee ne da koo feesoon bëti nit ñi ba lu mu bëgg rek nit ñi yaakaar ne dañ ko ci war a fekk. Mu mel ne kon bañ jógee ci seen réunion boobu la kenn ku nekk jël ay responsabilités am, taxaw ay taxawaay. Waaw, mu mel ne taxawaayam mooy dajale moom Sëñ Tuubaa, dajale njaboot gi, waaw, jàngal leen seen diine. Mel na nag commencement bi te doon bind comme ni ñuy def nii, di ñun di firi ak a jàngale, waaye nag mu dem ba ak jamono joo xamante ni si dafa mel ne formation de masse la war a def, maanaam moom kenn la ci ñi nga xamee ne ñoo war a jële ci ñoom dafa bari, mu jot ndigal na yare, waaw, na yare ci anam boo xamee ne bu gaaw lay doon, jaxasoog yow, am lu mu def ci yow, nga xamee ne daanaka day li ñuy wax al marxala dirasiya bi nga xam ne ba nga waroon a am ci moom da koy gàttal, am lu mu def ci yow, du la tee jàng nag ak yooyu, waaye nag mu samp la fenn, jox la njaboot ngay dund ak ñoom lislaam. Waaw, ndax mel ne loolu la doon def. Waaw, tubaab bi nga xamante ni si moom ab xejj la woon, mënoon na wax ne kee dafa beru ci àll ba, yàqaluma ci dara, man yàqaluma ci kër ci dara, waaye bi nga ko xoolee xam na ne ab concurrent wu jëm la.
Ndax li mu bëgg ko moom tubaab bi li mu bëgg ku bàyyi sëñ Tuubaa mais ak ñu mel na ñoom du mën a nekk. Waaw, daanaka li leen jotale lool rek la. Waaye moom yàgg na leen a fàttali ne leen ñoom tubaab bi, yéen de man ak yéen waruñoo am benn jafe-jafe, parce que yéen àddina ngeen bëgg, man bëgguma àddina, alaaxira laa bëgg, yéen bëggu leen alaaxira. Waaw, yéen da ngeen woo nit ñi jëme leen ci àddina, man ma leen di woo jëme leen ci Yàlla. Waaye nag tubaab yi ñoom gëmuñu woon loolu, defe nañ ne fii aw yoon la rek bu muy jaare, bu àggee fenn fi dana woote jihaad, dana jàmmaloo ak ñoom. Waaw, léegi nag li gën a am solo ci nit mooy jamono ji muy dund mu xam ban taxawaay la war a taxaw ak fu mu war a taxawee ak lu mu war a def. Dafa mel ne ñoom xamoon nañ ko. Waaw, taxawu njaboot gi. Waaw, mu mel ne am na ay nattu ci yoon wi, am na ay jafe-jafe, waaye boo ko dee jàngat da ngay xam ne daal dès le début xamoon na li mu bëgg, te dès le début it amoon na ndimbalul Yàlla ca loolu. Mel na noonu ko mel na ne ko amoon li ñuy wax xayaat xaybiya bu wóor la, ndax boo siifree am mbindam, waaw, day faral di wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam réeroo wuñ. Yenn saa yi sax mu bëgg a def dara, yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko na ko foofu du sa yoon, fii mooy saw yoon. Waaye boo siiwree ay mbiram da ngay gis ne wéetul woon, mel ne daal Yàlla mayoon na ko xayaat xaybiya, maanaam amoon na itlaa bu mu amoon ci alamul xayb, am na ñu daan jëflanteel, ndax toujours da nga koy dégg mu ne waa ahlu badar ñi ngi nii di ànd ak man. Ku dugg ci téere yi da nga xam yu mel noonu, parce que am na fi muy wax naan soo ma gisee may dox ànd ak tubaab yi, ku xamul day yaakaar ne rek man ab kuñ jàpp laa ca ñoom, te fekk nekk meluma noonu, maa ngi am ay àndandoo yoo xamante ni si ñi ngi ànd ak man saa su ne. Waaw, mu mel ne daana dem ba ak njabootam sax jaaxle, waaye toujours da leen doon xamal, surtout bi nga xamante ni si préparé na pour tukkeem bi. Waaw, ku ko wóoroon ne day dem am lu muy liggéey, waaye day ñëw. Waaw, détails yooyu damay bàyyi ak ñi nga xamante ni si ñoom buñ ñëwee ñoom ñooy benn benn téere yi nga xamee ne dañ leen wax fan la ganee àddina ak fi mu jaar ak nu mu dundee ak way juróom waak ak daare baayam jaag, diggante way juróom wa ak Lat Joor ak woote gi ñu leen woo woon ñu jógee Mbàkke gi dem Kawlax Saalum fekki Maba ak la ci xew ak li leen dëkkloo fee ca Poroxaan ak yooyu yëpp daal, ak ni mu dunde woon ci suufu way juróom, njàngale ma ak taxawaayam ak buur yi nga xam ne dañoo ñëwoon doon sàkku ci way juróom mu sàkku ci moom mu ànd ak ñoom daal, taxawu leen seen mbirum diine ci ñoom seen bopp ak njaboot gi, comme ni baayam nekk woon ak Lat Joor ak ndam jaare ak ñoom ci lu rafet ba tàggali ko ak ñoom ba continuer liggéeyam. Waaw, ma ngay jàngale ci daara baay ji, ma ngay wut ngërëmal baay bi ba baayam xëy génn àddina ak nam jógee foofu wër réew mi, jóge réew mi mu paree ci réew mi mu dem Mauritanie, fi jaar fi nit ñëpp di jaar mu jaar fa. Waaw, ba pare ak liggéey bu rëy bi nga xamante ni si da koo liggéey ci tasaare diine Yàlla ci. Waaw, jàngale Alxuraan dam tàmbalee woon, jàngale xam-xam bi, jàngale na xam-xam lu bari, ba pare nag bind téere ak bindaat téere yi nga xamante ay laxdar yoog ak ay téere yi fi nekkoon ak yëpp, daanaka boo gis rek bind na ko, wooy ko ngir yombal ko taalibe yi ak méthode bu mu amoon. Man mi am naa sama jenn maam joo xamante ni si maam la ci man ci wetu yaay, ndax moo jur sama yaay. Ñu ngi nettali ne sama nijaay moom ko doon nettali Louga benn bis ma dem fa, mu di ma nettali maam jooju bi mu jàngee ba Alxuraan man kii mu bind kaamil boobu, loolu moo xewoon, joti ko sëñ bi mag bi sëñ Tuubaa. Kër moom gisante moom jox ko kaamil bi, sëñ Tuubaa daal di wax ak moom, xam ne kii ku war a jàng la. Mu daal di bind ay téere xam-xam, daal di koy wax ne ko dama bëgg daal nga dem jàng yii balaa suñ bët yi teg gisanteeti daal na fekk téere yi moom jeexal nga ko. Keroog ba nga xamee ne jàng na téere yi mu ko bindaloon yëpp ba indi ko, ba mu jàngee téere yi ba mu jeex, mu bindaat beneen kaamil Bu gën a maanaam bu gën a kawe kaamil bu njëkk ba ci itqaan ak ci jamaal ak yooyu, andil ko ko. Waaw, andiwaatal ko téere bi, kayit bi mu ko bindaloon, ne ko téere yi yëpp moom jàng nañ ko, mu bindalaat ko yeneen, di ko def ba moo xam ne kii am na xam-xam. Léegi ba mu ci yoonu mu mujj ba mu ñëwee, mu ne ko, wax ko waxam jooju, ne ko mën a mat te matoo daal dara yéesu ko. Waaw, maanaam koo xam ne am nga prédisposition yi mën a nekk ci borom xam-xam yi, mën a nekk ci ulama kibaar yi, ba pare nga sàggan ba bokku ci, nee na loolu dara yéesu ko. Moom xamoon na ko, ñi nga xam ne dañ daan ñëw ci moom di wut ci ñoom, ci moom Yàlla, ndax mag ñi moom dañoo àndandoon am kóolute ne moom am na Yàlla, moom am na ngërëmul Yàlla, ab sëriñ la. Moo tax bari na ci ñoom ñoo xam ne sax avant ñuy dem ci moom dañoo jàng li ñu war a jàng yépp ba pare, daal di nag dem ci moom ñoom pour mu comme kaarif billah, pour mu tëbb leen, waaw, pour mu teg leen ci yoon wi, pour mu comme am na ngërëmal Yàlla, ñoom ñi jéem a am ngërëmam, mu orienté leen. Loolu lañ ca daan def. Moo tax mag ñu bari yaa ngi dégg seen tur, waaye da nga xam ne ñoo ñëpp wala ñu ëpp ci ñoom ba ñuy dem ci moom fekk nañu jàng li ñu war a jàng ñëpp. Waaw, te daan orienté comme ni ma ko waxee. Boo ñëwee mu saytu la, xam ne yow da ngaa war a jàng, dala yebal nga jàngi. Bu fekkee da nga saytu la, xam ne da ngaa war a jàngale, mu daal lay yebal nga jàngale. Waaw, bu la saytoo it xam ne da ngaa soxla leneen, te li nga soxla ci moom nga ko amee fii it, mu boole la ci boppam. Bu gisee ne nag li ngay wut mën nga koo am ci koo xamante ni si moom am na fu mu jaar ak barab, waaw, fu mu jaar ak moom ba mu am tolluwaay, dana la boole kooku nga àggal ak moom. Waaw, maanaam li ma bëgg wax daal, maanaam moom liggéey bu rëy la liggéey, surtout nag jamono yooyu nga xam ne moom la ko doon liggéey, nga xam ne tubaab bi dafay nekk bëgg nangu réew mi, mu ne moom dana fexe daal ba tubaab bi lu mu mën a nangu it danañu bàyyi ak suñ diine, danañu bàyyi suñ bopp, maanaam suñu li ñuy wax suñu aada yu baax, ba bu ëllëgee buñ muccee ci tubaab yi, suñ bopp duñu réer. Waaw, moo tax ku xool Sénégal bu ñuy wax naan 95%, te loolu bañ ko tàmbalee wax yàgg na. Bañ tàmbalee wax naan 95% Sénégalais yi ay jullit lañ, xam nañ ne léegi wala bal ndax ñun koo ci gis mi ngi am ñeenti jabar di jur ay doom yu bari. Ñi nga xamante ni si ñoo doon 5% bi, te lii daanaka depuis indépendance ñu ngi koy wax, ñoom benn jabar lañ am, ku ci am ñaari doom wala ñetti doom bari na. Ñu continuer naan 95%. Léegi bu ñu doon xool, est-ce que 99% virgule nangam sax duñ ay jullit? Waaw, bu loolu mënee nekk tey nag ci suñu réew mi, dëgg-dëgg kenn mënu ci génnee loxo sëriñ si ku mel na Cheikh Ahmad Bamba ak yeneen sëriñ yi fi nekkoon. Waaw, liggéeyal nañu réew mi loo xam ne réew mi mënatul leen koo fay. Taxaw nañ fañ war a taxawee jamono ja nga xamante ni si yërmande Yàlla lañ représenté woon par rapport ak nattu Yàlla gi fi nekkoon ak tubaab yi. Waaw, ñu doon sóoraale nag ne bis dina ñëw ñu yeewu mu waajaxa tubaab yi ba moomaat suñ bopp, ba taxaw suñ tànki bopp. Bu boobu nag bu ñëwee mu fekk suñ diine ànd ak ñun, fekk suñu aada yu baax yépp ànd ak ñun, nga xamee ne dañuy ba daal di commencé waat rek, daal di tabaxaat suñ bopp. Bu fekkoon nag ñu ñàkk loolu moom, daanaka dañuy mujj doon tubaab rek, ndax duñ am badil bu fi nekk. Waaw, bu faree suñu hawiya tubaab yi, buñ faree suñu diine ba pare jàngal ñu boppam, bu fi nekkatul nu ñuy def? Duñ am badil, dañuy continuer rek, ndax ñi nga xam ne moo leen jàngaloon boppam. Te malheureusement moo xew ci côté bi, côté gouvernement ak yooyu. Sénégal dañuy wax ne gouvernement bi mu yor du gouvernement, maanaam gouvernement kaafir la, dañ ko war a tuubal, ndax gouvernement boo xamante ni si ñëpp ay jullit lañ, waaye nag taalimul islam kenn du ko bàyyi xel ci dara. Bu ñuy teg seen code de la famille nga xam ne moo war a atte nu ab jullit war a dunde ci biir famille am, ci mbirum takk jabar, mbirum donn, mbirum téeñ ñi, daanaka feneen la ñuy inspiré wu, daanaka la tubaab yi yor la ñuy inspiré wu. Te loolu it mën nañ ko comprendre, ndax tubaab yi avant ñu fiy jóge dañoo former ay ñoo xamante ni si xamuñ leneen, tubaab yi rek lañ xam. Ba ñi may indépendance ñooñu jiite woon, ñooñu nag jàpp ne tubaab yi ñooy modèle, surtout que nag ñooñu nekkuñu woon sax ay jullit. Moo tax li ñu dal dal ñu. Waaye nag li ñu mënta comprendre mooy bi demee ba nga xamee ne affaire bi agsi na ci loxoy jullit yi, ñoom seen bopp it daanaka li ñu def bariwul, ndax ñooñu it daanaka boo leen xoolee ba ci biir ñoom seen bopp Ku génne woon lu tubaab def ci ñoom, li ñuy defee du bari de. Waaw, pratiquement ñoom ñëpp ay jabari tubaab lañ yor, ñoom ñëpp France lañ dëkk, ñoom ñëpp daanaka dund tubaab, li tubaab di sol lañuy sol, ni tubaab di waxee la ñuy wax. Daanaka seen jullite, daanaka liñ ciy gis daal mooy bu tabaski ji sey dañ leen gis ñuy julli nangam nangam, danañ aji yenn saa yi sax, danañ umra ji nangam. Waaye nag jékki-jékki ñu ab luwaa ñu génnee ko daal ne ah, ñun kat ay jullit lañ te fii nañ fi taxawee ak nangam ci suñu luwaa dafa dëppoo wut ak jullit ak njulit, kon nañ ko dindi dëppale ko ak nangam nangam. Ah, man de gisuguma, mësaguma gis la luwaa bu ñu wax ci moom loolu. Waaw, ci ñëwaat suñ bopp daal mooy sëriñ soosu joué nañ ci Sénégal rôle yu rëy rëy. Waaw, mën naa am nag léegi ku ñëw ci jamono léegi yi, yàqu-yàqu yi ak tolluwaay yi ak yooyu, mën ngaa dem ba ci kanam ngay laaj ne est-ce que joué sëriñ si bàyyee nañ ñu lu bari? Ah kay, ak ñoo bàyyee li bari. Problème bi kay mooy ñun ñi nga xam ne ñooy seeni doom, ñooy seeni sët, jamono yi ñu tollool ñun dañoo war a tëgg ay programme yu tolleek ñun, inspiré wu ci ñoom. Waaye nag daanaka loolu amu ci. La sëriñ sa doon dund lañ jël teg, waaw, yaakaar ne di nettali histoire yooyu ak yooyu. Waaye ñun suñ bopp amul dara luñ teg pour mu waajaxa suñ xaala. Waaw, ñun daal dafa mel ne relève bi daal moo sooxe. Waaw, mën naa ci joxe misaal nag. Waaw, ndax fan yee ci ginnaaw am na benn borom xam-xam fii ci murid gi ñu koy wax Cheikhuna Abdul Wadud. Waaw, moom waxtaan naa waxtaan wu am solo ci tolluwaayu muridisme, nga xamee ne daanaka rek daf koo tiim daal di seppi la nga xamante ni si mooy rakaïs yi, mooy asasiyaat yi nga xamee ne ci la taxaw. Yi ci des yëpp nga xamee ne am fuurit la rek, waaye dañu dem ba koy jaawaleeg li nga xam ne mooy xaqaa'iq yi. Waaye mel ne ne waxtaan woowu, ah, gëj ci muridisme gii gëj naa dégg waxtaanu ko amee solo. Yaakaaroon naa ne sax bu paree danañ ko continuer, jéem koo saytu, jéem koo jël tatbiq ko ci waaqe. Waaye boobu ba léegi maa ngi déglu, waaye déggaatuma lu bari. Te yu mel noonu dafa jar a xam. Dafa am yoo xamante ni si dañ koo fësal te daanaka amul njariñ. Waaw, amul njariñ. Waaw, mooy yii ngay gis nii rek nga xamee ne ci la ñuy natte ab murit. Booy wax di wax loo xamee ne kenn xamu ko, kii nga xamante ni si ab jaamu Yàlla la, ah, tudde xadimu rasul, nga xamee ne moom li mu tudde boppam sax mooy maanaam serviteurs yi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, mooy seen njiit. Nga dem ba di ko gam-gamle ak Yàlla, di wax naan ay bu soobee Sëñ Tuubaa ak wax yu kenn xamul. Julli gi nga xamante ni si lu mu fonkoon la, nga xamee ne fu mu mas a dem ci àddina bala moo wax ak kenn day teg deram julli ñaar rakkam. Loolu moom ñëpp ko xamee. Fu mu mas a jaar da ngay dégg ñu ne fii julli na fi ñaar rakk. Nga xamee ne ci nett li sax karamaat yi ko Yàlla subhaanahu wa taala defal, ànd nag ay noonam ci seen gaal yi, julli jot mu war a julli, condition yi dajewu fa, mu xaar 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 ba nga xamee ne julli gaa ngay bëgg a raw, mu jàpp ne daal bëgg bakkanam bi wërta tax mu bàyyi julli Yàlla gi muy dem. Comme ni ngeen ko dégg, mu wàcc ci gaal ga ak deram ci ndox mi, Yàlla mi nga xam ne dara tër ko, téel ko deram boobu ba mu julli fa. Waaw, julli fa sëgg di sujjoot, bi mu siggee jëbi taq suuf. Loolu moom lu wér la, moo ko nettali, luñ xam la. Waaw, ku mel noonu ci julli, buñ ko déggaatee, buñ déggaatee feneen am ñoo taxaw, ñu taxaw ñoo xamante ni si daanaka dañuy xaw a woyofal julli di kii, dalay jaaxal daal, dalay jaaxal. Waaw, waaye nag ku bëgg am ci moom lu leer daal, toppal am bindam. Dafa mel ne nit ñee wax rek, waaye moom leen lu nekk yaxal na ko. Waaw, leen lu nekk yaxal na ko. Lu la ci jaaxal daal, xanaa nga nekk fële di sànni ay xeer naan ah, li ñuy def fee nangam nangam. Waaye bu fekkee boroom xam-xam nga, boroom gëstu nga, boroom laaj ka, lu la jaaxal rek boo laajee ka nga war a laaj, da la ci andi lu am solo. Maanaam li ñu bëgg wax daal mooy nit la koo xamante ni si dafa gane àddina comme ni ko nit ñi di gane, waaye nag teel a yëg boroomam, teel a yëg ni àddina bi barabu njëkkante la ci def lu baax. Waaw, nee nañ ba mu nekkee tu tànk dafa mas a déglu aw waxtaan ñu naan nit ñu baax ñi dañuy taxaw guddi. Dégg naa loola ba mu koy def ba nga nekk tu tànk lool, bu jógee bu bàyyee ba guddi mu jóg taxaw, ndax moom lool rek la ci kii woon. Kon xam nga ne kooku bëgg naa bokk ci nit ñu baax ñi. Waaw, Ay jaar-jaaram yépp luñ bind la, luñ xam la, lu fi nekk la, ku ko bëgg a xam-xam ko. Li ma bëgg wax daal mooy himma moom yàgg naa am ci moom, mu jàng ba mu waree jàng, Yàlla nag yankiwal ko xam-xam yi, ndax ku gis lam bind ci fiq, gis lam bind ci tasawuf, gis lam bind ci am daax, maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xasaayid, waaye gis lam bind ci sàbbal borom bi subhanahu wa taala, lam bind ci alquran, ba léegi am na ay téere yoo xam ne génnul, ak li nga xam ne wax na noonu, bind na ko mu nekk ay munaajaat digganteem ak boromam, nee na du Yàlla mu di ko feeñal nit ñi di ko gis, ndax loolu diggante ak boromam. Waaw, bind na ci lépp. Du ñàkk nag comme ci wàllu yu Yàlla wu mag la, yenn saa yi mu bind loo xamante ni si yow mi nga xamee ne dundoo tasawuf doo mën a firi yenn yi, loolu moom du ci ñàkk. Awliyaullahil kummal bari nañu ci am lu mel noonu, waaye boobaa rek ñu def lam ñu sant ci li Abdul Wadud waxoon ne boo gisee, boo déggee yenn wàllu yu Yàlla yi di wax loo xam ne mënoo koo dégg, bul weddi, waxal rek ne ñoom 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 ñooy ñoom, man maay man. Waaw, maanaam yow xamal li nga fi ngay tàmbalee ak fi nga yem rek te bàyyi ñeneen ñi. Waaw, ci gàttal daal xam naa ne ko ko topp du jeex, waaye pour daaneel ñëw ci màggalam gi, lay xamal ne moom mësta réeroo ak boromam. Màggal gi mooy keroog ba mu déparé war a wuy ji tubaab yi, ñu war ko génnee réew mi, boobu la sant Yàlla, ndax dee la déyante na ak Yàlla, ba suñ borom may ko lam koy may, mu xam la muy liggéey avant mu fi jóge. Mu def bis boobu nga xam ne ci la déparé pour defi liggéey boobu, mu def ko bisub sant. Waaw, def ko bisub sant, woote nag ne bu bis bi ñëwee képp koo xamee ne soppe nga ci man rek nag ma ci sant la Yàlla, ndax li ma ci Yàlla may rëy na, te man jàpp naa ne lottu naa ci sant Yàlla na ma ko war a sant. Kon képp koo xam ne soppe la ci man nag, nag ma sant Yàlla ci bis boobu. Sant Yàlla nag daanaka ashiqul awwal ak jaamu Yàlla la, jàng alquran, jàng maanaam zikrullah, waaye di jàng xasaa itam yi nga xamante ni si lépp ay sabbal borom bi subhanahu wa taala, ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ay kañ alquran la, ay bàkkoo nekk gim nekk ab jaamu Yàlla. Daanaka loolu rek moom la mu wax ci nag ne bis bu ñëwee bu ngeen defee loolu ba pare na ngeen ci boole nag teral togg ay ñam. Waaw, teral nit ñi, kenn ku nekk teral sa morom, nga xam ne mag ñi bu njëkk sax tabaskiwaat dañ koy def. Aslu bi nag ci bis bi mooy fu waaye nekk na ko fa defee, loolu moo doon cosaan li, fu waaye nekk rek mën na ko faa defee. Loolu mën ngaa wax ne defe nañ ko noonu lu yàgg yàgg. Sëñ Modou Moustapha lim fi nekk lépp màggal Tuubaa kenn wuutewu ko, sëñ Fàllu moo ko njëkk a woote ne murit yi nañ daje Tuubaa bis boobu ñu màggal ko, ñu màggal ko. Te it ba mu koy woote ku xam zuruuf ya ak la taxoon mu woote ko it da nga xam ne mënul woon a ñàkk. Te it daje gi ñu fi daje tax na murit yi am doole, am ab bis, am ay taxawaay, décision yu bari, gouvernement bi fi ñëw, maanaam daal moom it sëñ Fàllu moomu awwal yu Yàlla la. Moom it bu demee ba jàng jamono ba xam ne lii lañ war ko war a def rek nañ ko ko nangul, te it sañ na ko ba mu koy def, ba mu koy wax di ca woote moo nekkoon xalifa bi, te yaakaar naa kenn rëccuwu ko. Waaw, boobaak léegi lu bari xew na fi. Waaw, ci gàttal rek Sëñ Tuubaa moom kenn mënta wax ci moom ba mu jeex, waaye dama bëggoon a indi rek ne ñu mel nii ay xéewalu Yàlla yu mu wàccee ci kaw suuf la. Waaw, noonu lañ ko xamee noonu. Waaw, dëgg la nag moom rek néew fi ci réew mi, waaye nag ku Yàlla dimbale la ba mu am fi yoo xamante ni si gëw ma ne kenn am na ko fi. Yàlla may na ko fi ab dëkk boo xamante ni si am na ay xususiyaat yu mu am. Waaw, nga xamee ne nangul nañ ko ko. Waaw, loolu moom Yàlla defal na ko. Ñu ngi nangu it ne am na yeneeni awliyaullahi yu nekk ci biir réewum Sénégal yoo xamante ni si kenn ku nekk bis buñ jëlee caméra yi féetale la ko, bu ñu waxee ñu xam ne yow mënu fi woon a ñàkk. Waaw, nañ ko xamee noonu. Sénégal daal moom la Yàlla tibbal ba pare wàññeeku defal ko loolu ñuy wax xawma bakkar kaj gu lañ koy xawma, maanaam jox ko joxati ko joxaat ko. Kon moom mii bu ñuy lim richesse su Sénégal dañ ko ciy boole. Waaw, mu mel ne Sénégal may Yàlla may Sénégal pétrole.
Wàññeeku may ko gaz, wàññeeku may ko or, wàññeeku may ko phosphate, wàññeeku may ko lu ne. Waaw, léegi nag du yoon ngay gam-gamle yooyu naan bu ci gën moroomam, déedéet. Jàppal ne yépp ay richesse la yu Sénégal am. Waaw, moo tax kenn ku nekk ne tiitaroo may Yàlla yu mag yi. Waaw, ab murit na doon ab murit, waaye nag na defe, na jëfe waxi sëriñam. Sëriñam lu mu ko wax mooy sa yeneen moroom yi nga xam dañoo yor yeneen i wird, nekk ci yeneen i kër, na nga jàpp ne ñooñu it fañ nekk lu baax a baax la, ndax Sëñ Tuubaa jaaroon na foofa ci kër yooyu. Dafa dem rek ba xajatul foofa, Yàlla jox ko fi boppam, na ko am ma jox la lii, loolu rek la. Waaw, kenn ku nekk am na sa cër boo xamee ne Yàlla moo la ko cërale. Lu tee nag da nga jaar fa nga war a jaar. Boo tollee ci jàng, jàng rek ngay doon, ab élève ngay doon di jàng. Waaw, boo demee ba jàng li nga war a jàng yëpp, nga nekk ab sëriñ di jàngale, foofu nga toll. Ba dem ba weesu sëriñu jàngale it, nga dem ci sëriñu tarbiya bil himma, bil himam. Waaw, noonu foofu rek la jaar moom, nekk ci turuq yi, jaar ci turuq yi. Waaw, ci xaadir yi am na jamono yoo xamante ni si xaadir, ab xaadir la, xaadir yi la nekkoon, yoroon wird xaadir bi, yoroon après mu boole ko wird chazili, dem na yor na fi wird tijaan, dem yëpp ay jaar-jaar la. Sëriñ su mag soosu yëpp koo ci gis am na jaar-jaar, te fi ngay tey jaar-jaar yi ngay am mooy ñi la fi jiitu ci lañ nekkoon rek, parce que yéen a bokk li ngeen nekk. Soo demee ba nga xamante ni si nag toll nga fa nga war a toll, te nga am cër boo xamee ne yow yaa ko mën a, yaa ko am, comme nga nekk war a nekk zaimu tariqa, ñu daal da nga ci am ndigal, ñu jox la yow it sa wàll, nga taxawal sa mbir, amul njaboot. Waaw, moo tax na ko ñëpp xamee noonu rek. Waaw, li ma bëgg wax daal mooy nañ yaatal mbir yi, te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ, te it sëriñ si li ñu indi nii du yàgg-yàgg bañ ne yokk nañ ci diine Yàlla ji nàngam. Mosoo fee gis sëriñ mbiram yàgg wala mbiram rëy bam ne jullit yi nañ ci yokk, jullit yi nañ ci yokk benn wala rakk yi nag, déedéet. Yooyu moom mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Am na benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ciy wax ne 100 at yu nekk Yàlla dana yónni xejj borom xam-xam bu mag boo xam ne mooy ñëw beesalaat diine ci. Beesal diine it weesuwul rek jullit yi toll ci taxawaay bu metti, ñu war koo traversé, moo xam ab noon, moo xam tolluwaay ci xam-xam, moo xam nangam nangam gaar na leen, Yàlla génnee ko ko mate rek, mu ñëw jàpp seen loxo, won leen yoon ñu traversé jafe-jafe boobu ba ñëwaat ci almahajjal bayda bi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Loolu daal moom mooy wax ji. Comme jot amul nag, te ku ko topp di istirsaal da ngay dem rek. Waaw, lii may wax nii mën naa continuer di ko wax ba suba, te comme jot amul, te man damay ubbi rek, ñi nga xamee ne ñoo ñëw sama ginnaaw ñooy ñëw nag ci bi diqa kabira, len lu nekk ñu tudd ko. Kan mooy Sëñ Tuuba, fan la ganee àddina, fan la jànge, kuy way juram, lu ko yóbbu woon barab nangam, kañ la fi, kañ la joteeg tubaab yi, bisu nangam la nangam, fan la dem ci naf bi, biñ ko bi mu nekkee ci manfa bi fan la nekk, kañ la ñëw, fu mu nekkoon ci Sénégal, kañ la dem Mauritanie, lu mu fa liggéey, ñan ñooy ak njabootam, yoonam wi, waaw, bi tafsil ñu tudd ko. Waaye man dama doon wax waxi sama bi yëg-yëg rek. Waaw, maa ngi yem fii di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, moom sëñ bi Yàlla yokk ko ba bokk ci nit ñi nga xamante ni si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen di tiitaroo ci aw xeetam. Waaw, Yàlla na ko ci Yàlla boole, Yàlla na ko Yàlla wattul li ñuy wax muridiya, mu bàyyi ko ginnaawam, Yàlla na ko Yàlla wattul ak njabootam, liggéeyam Yàlla bu masa raaf, Yàlla ci Yàlla jariñe ay nit. Waaw, te ñi nga xamante ni dañoo wàcc aw yoonam, nekk ci biir yoon wi te di def loo xamee ne santaane wu ko wala ñu bàyyi ndigal yi, moom ku ci set la. Nee na koo xamee ne da ngaa yaakaar àjjana te jàppoo ne topp Yàlla moo la ko war a may, bàyyi li Yàlla tere moo la ko war a may, kooka da nga ku maanaam xuruur la, maanaam ku warul la rek, te bis dana ñëw nga xam ne da ngaa war. Su ma neexoon nag lu ma wax rek mën naa indi ay abyaat yu mu ko waxee, waaye loolu taxuma woon a jóg. Li ma taxawoon a jóg nag mooy ma résumé dundam rek, wane ne kii daal richesse la pour ñun. Waaw, ku Yàlla baaxee la, ku njariñam di des ci àddina la ba faw. Yàlla nañu Yàlla nangul luñ ci wax nag te mu ëpp, Ñu xam ne ab murit bu doon waxtaan ci ab sëriñam la rek. Waaw, leneen li nga xamante ni si it xam-xamam nang xam-xam nanguwu ko wala xabaabal la ci man, nit ñi xamee ko noonu rek. Waaw, maa ngi nuyoo di ziyaara, di ñaan suñu borom mu jéggal ma te nangul ma manit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyu nañ leen, ziar leen, yéen ñi seetaan suñu vidéo ci seen YouTube Ahlou Beyt TV. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné tey bës cloche notification yi ngir suñu vidéo bu ndugal ngeen man ci di jot. Te ngeen di bës like bi, am na ci solo, te ngeen di commenter tey partager.